Pas-pasu bokkaale pour bëgg a suuxat la ñuy bokkaale, bëgg koo rëyal ci bëti nit ñi, day tax ñu cay dépenser alal yu dul jeex, def ay cérémonie yu rëy yoo xam ne démonstration de force lay doon rek, pour nga ne xoola mbooloo mi, xoola kaar yi rek, su ñii day moom bu àndul ci li ñu ne. Démonstration boobu dañ la koy wan pour bëgg rëyal la ñu ne jaral na leen dépenser ca alal ju dul jeex, perte de temps boo xam ne ña doon liggéey tëj seeni liggéeyukaay, ab temps boo xam ne lépp ñu def ko ci loo xam ne benn njariñ du ca jóge. Parce que njariñ daje boo xam ne mënoo ne lii mooy ordre de jour bi, mbooloo fu ñu dajoo dañoo war a ordre de jour, am lu ñu war a waxtaane, thème boo xam ne moom la ñuy waxtaan, mu mel ne congrès, ñu am solution yu ñu fa jële ne lii moo taxoon ñu daje.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi lii ngeen gis Xalil loo wax, maanaam amul benn njariñ lu dul jël ay xale yu ndaw def ci ñoom pas-pasu waa réew mi ñu nekkal, ñu nekk ay jullit, di julli comme ñoom, di woor comme ñoom, di tudd Yàlla comme ñoom, ay bokkaalekat Yàlla lañ. Ndax dégg nga ko mu ne pas-pasu bokkaalekat dañuy def démonstration de force. Ñun démonstration de force bi ñu fi gis mooy ñi nga xam ne dañoo woote grand théâtre, waa Gambie ak waa Guinée ak seen mbokk yi ku ne ñëw, waxuñ fa dara lu dul seen maam doon nee na ab bank ci Serigne Touba, seen docteur bi moom lay barkeeloo. Loolu kay moo amul ordre du jour nekk sama waa ji Xalil. Léegi yonent bi dafa waxoon ne tiitul ñu bokkaale ginnaawam, yéen ngeen wuuteeg yonent bi, jàppee nit ñi ay bokkaalekat, te seen mbokki jullit ngeen ko jàppale, ñoo xam ne nii ñoo leen gën a mën a wéetal Yàlla fopp, ndax ñoom pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la yor, muy pas-pasu Abul Hasan al Ashari. Yéen ngeen yor pas-pasu tajsiim, di jël suñu borom di ko saxalal ay cër. Yonent bi moo ne tiitul ñu bokkaale ginnaawam. Buxaari hadis 1344, ñu jëlee ci Uqbat ibnu Amir mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam xaraja yawman fa salla ala ahli uhudin salaatu ala al mayit, suman sarafa ila al minbari fa xaala inni faratu lakum wa ana shahidun alaykum wa inni wallahi la anzuru ila xawdi laan wa inni utiitu mafatiha xazaini lardi aw mafatiha lardi wa inni wallahi ma aqaafu alaykum an tushriku ba'di, tiitu ma ngeen bokkaale sama ginnaaw, walakin aqaafu alaykum an tanafasu fiha, li may tiit mooy ngeen xëccoo àdduna ci sama ginnaaw, comme yéen ni ngeen koy defee di lekk financement seen sëriñ seeg gaa yooyu nekk Arabie Saoudite ak seen yu bon yi ngeen nekkee rek, di jàpp jullit ñi di leen jiiñ ay bokkaalekat ak ay bidaakat ak ay yéefar. Man nag damaa dégg ñu ne daa am benn paa bu demoon Touba di ñaani soxna, ñu gàntal ko, dàq ko. Léegi nag mu mer ngembu aaya bu mu jër rek dóor ko ci waa Touba, naan dañuy def démonstration de force, dañuy am ay clients yomal xiyam, comme yooyu ngay dégg rek. Waxuma kenn nag, damaa kaa for ci wéewu béy rek, xaw ma ndax dëgg la am déet, waaye rek gëm naa ko. Kon li ngeen war a respecté doomu aadama yi, bu ngeen amee masala moo xam ne nii dañ cee wuute, ngeen indi wax yéen lan ngeen ci jàpp, nit ñi ubbi téere yi ñu xool kan mooy dund sunna Yonent bi. Mais wahabee du dara, ay coow la rek. Ma ngi mel ni ku am anniversaire, benn waaye defar emballage bu rafet, nga defe ne caabi oto ca ne wala caabi kër, ndekete bonbon bu 100 francs la la ci defal. Loolu mooy wahabis, day coow naan la alxuraan ak sunna mooy emballage bi ci kaw, waaye boo duggee ba ci biir doo ci fekk dara. Ay jaamukati xërëm yu bon lañ. Yàlla ju am ñaari loxo droite la ñuy jaamu, nekk ci kaw asamaan sii, ñu wutal ko fu mu dëkk. Yàlla joo xam ne nii day wàcc di wëreeloog di décourager di reetaan ak a mer yu bon yooyu ñuy waxal suñ borom. Kon ñun dañoo am pas-pas bu leer buñ nekk, muy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, mooy Abul Hasan al Ashari. Beneen bi fiq imam Malik, tasawufu Junaydi, ànd ak suñuy kilifa diine yi ne Sénégal, topp leen nag di jaamu Yàlla, fas yéene cee dund, dee ci daje ceeg suñu borom mu àtte ñu. Looloo ñu doy. Bu dee da ngeen cee wuuteeg ñun, indi leen seeni argument yéen, mais du coow rek. Yéen nit ñi laa bëgg ngeen comprendre baatu alxuraan ak sunna slogan la rek, mais wax ji ay jëf la. Léegi li ñuy ndamoo ci Sénégal muy jumaa yi, daaray alxuraan yi, concours alxuraan yi, tudd Yàlla, joxe sa alal ci yoonu Yàlla, kan moo koy def ci ñun ak ñoom? Waaye toog fii naan ma yow bokkaale kan nga ak yooyu, loolu du dara. Boo ne ma woon wala bu ma ñëwoon ne leen ab médecin laa te nekkuma médecin, malade bu ngeen ma jox dama koy rey rek, waaye taxul ma nekk médecin, mais maa ngi woote woo tur yi. Loolu mooy wahabi, day ñëw naan la may ahlu sunna wal jamaa, te fekk na ab yahud la. Léegi nag paaxalil vraiment da ngeen war a respecté kilifay jàmbur yi. Bu ngeen wax, ngeen wax xam-xam. Seen ndaje yi ngeen woote yéen, ndaje gënu koo nekk ndaje bi da yaa ngi nii chaque année nga woote njàngaleem alxuraan, tari alxuraan, te tari alxuraan xanaa yonent bi da koo xamutoon. Yonent bi alxuraan wàcc ci moom, kañ la mos a woote ay tari alxuraan? Nga woote bidaa boobu di ci laaj ay 1000 francs bay jooy. Ah, gaa yi jógee Dakar di ñëw di def chaddu rixaal, bu dee loolu mooy chaddu rixaal comme li ngeen koy wooye. Nekk leen ay nit, ngeen respecté nit ñi, sinon ay xale yu ndaw ñoo leen di tontu. Bëri nañ war ma trop nag, waaye bu yàggee tamit danañ leen def ni ngeen di def kilifay jàmbur yi daal. Kon maa ngi koy yemale foofu, dañuy caaxaan rek di soo rek soo.
Te soo yi nag léegi nit ñi dañ ko comprendre, moo tax sénégalais yi léegi nan nañ leen daanaka seen wax yi dañuy faxas rek jàll. Kon maa ngi koy yemale foofu. Jërëjëfe borom Touba.